Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Aja, tey ñu ngi fii ci open press su Jara 2 ah.
Borom dëkk bi dafa taw féex.
Elmo pare. Aja, ñu ngi fii ci open press su Jara 2, ñu fekk champion Sokh. Maa ngi koy tooñ naan ko foo nekk, xanaa da ngaa voyagé woon. Maa ngi ko Sokh, maa ngi lay ziar.
Waaw, di wax onze billah bisimilah ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi santaat yàlla bu baax, sant yonent bi, sant ñëpp, comprendre nga. Tey lii suñu teewaay si bis bi nag, ku ne xam na ni Jara suñu frère moo xewle, te Jara dafa disponible ci ñëpp nag. Ku xewle moom day mel ni booy ci sa kanam, lépp lu mu mën rek dala koy defal. Moo tax ñun ci lu ñu mën a nekk rek, bis bi dañ koy bàyyi ñu ñëw, parce que nit ku nekk sa bis nga am, comprendre nga. Bis du tuuti, maanaam yow mun nga nekk ci kaw sax di tuutil bisu jàmbur, mais ki nga xam ne moo aye bis bi, lu rëy lay doon ci moom, parce que grand combat du caaxaan. Suñu frère la, suñu xarit la, dañ koy ñaanal rek suñu borom mi yor ndam defal ko ndam ci barke Seydina Mouhamed. Yaa loolu mooy suñu teewaay.
Noo gisee état physique am? Ndax mi ngi bëreeg booy boo xam te ne Alboury, ñëpp gis nañ ni day def comédie mais day bëree, mais nan nga ko gisee état physique?
Non, moom Jara moom musul ñàkk état. Loolu ñun ñu dëkk ak moom sax mun nañ ko ko seede. Mbër la buy entraîner tout le temps, combat ak ñàkk combat. Heure boo ko gisee tey, boo ko gisee suba, forme boobu noonu moom mooy gën a baax bi nga ko gisee woon démb. Kon ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom defal ko wér ak tan. Du gan ci làmb, bëri na grand combat, bëriwaat ko, bëriwaat ko. Kon du xale bu ndaw ci làmb. Li wér te wóor mooy loolu yëpp sababul ndam, ndam li ko sabab ci suñu borom la nekk. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam bu sedd guy. Wax dëgg fa yàlla, nit ku baax la te suñu waay la quoi.
Mais Sokh, ci lan la nekk? Maa ngi naan la xanaa da ngaa voyagé woon, ñu gis ni gëj nañ laa gis depuis sa combat bañ ko ficelé ak Jackson.
Non, avant ñuy xuus si loolu sax, avant ñuy xuus si loolu sax, dañuy ñëw ci suñu frère Pape Sarr, ndax tey loolu moo ma gën a ñor sax que ay làmb ak affaire yooyu noonu, parce que suñu frère la. Ñun ñii ñëpp guddil nañu, bëccëgal nañu, sonnal nañu fu nekk, geral nañu fu nekk. Pape Sarr, ku ko mere, ñun ñoo tax nga mere ko. Ñun mbëru Pikine yi rek lay kaasal, ñun lay défendre, ñun ñooy tax muy joxe bakkanam, ñun ñoo tax ñu koy saaga. Kon tey bu nattu dalee ci kawam, suñu mbir la ñun ñëpp, du mbiru Pikine kese sax, ndax lim doon xeexal, yaakaar naa lislaam a taxoon mu koy geeral. Tey képp kuy jullit di doomu aadama, loolu dal Pape Sarr, tey am nga ci part de responsabilité, ci sa kaddu, ci sa mën-mën, ci sa taxawaay, ci sa branlon ak lépp. Ñu ngi ñaan na ci ñëpp jàpp. Pape Sarr, Pape Sarru ñëpp la, comprendre nga. Te lim doon xeex nii, ñun ñëpp ko war a xeex. Maanaam moom xëy na daf ñoo gën a féete foofu rek ak xër moo tax tey nattu bi dal ci kawam. Ñu ngi koy masaw, di masaw ay mboqam, mais na Pikine yëpp génn, na Pikine yëpp génn, ku nekk moyen boo xam ñu def ko Pape Sarr ñëwaat. Non, léegi léegi lañ ko soxla, parce que tey lii nii ko dal nii du ay caaxaan quoi, parce que mbiru yoon dafa sew. Bu fekkoon nit ku mu xeexal xuloog moom sax mun nañ koo lijjanti, mais ay problème mu détail la te du kaa bu ndaw. Na ci ñëpp génn jàpp ci, parce que Pape Sarr suñu frère la, ñun ñëpp. Ku nekk dajal na la lu ne, muy man di keneen ak keneen, du ma lim turu kenn, mais ñun ñëpp Pikine, ñu ndaw ñi sax dañuy tax ñuy saaga Pape Sarr. Kon na ci gars yi génn rek ñu jàpp ci ngir jëmmi yàlla quoi.
Message bu am solo la. Mais Palais, gis nañ ni sa mbokku mbër yi recevoir nañ leen. Sokh mi ngi ci woon wala nekku si?
Ndax?
Sokh, est-ce que ñëwoon na ci audience boobu?
Non, dew ma woon nag, wax dëgg fa yàlla. Man moom fu mu toll nii, Macky Sall nday mbili gi sax bu ma woolu woon pour man kese ma dem, du ma dem.
Lan moo tax Sokh dem?
Non, parce que damaa nekk ci loo xam ne moo ma gën a ñor sax li ma Macky Sall di wax wala milliards yu ma war a jox.
Muy sa combat.
Muy sama combat ak Jackson. Champion la, ndaanaan la, te jëluma ko ci ay waxu kese, te xam naa ni ki may bëreel jàmbaar la. Kon nag warul lu woote rek ma dem nekk fa. Lii mënut a ñàkk, ndax Jara bisam bii la am. Force damaa war a ñëw, fu mu mën a nekk damaa war a ñëw, moo tax moo ma fi indi. Mais bu weesoo loolu, doo ma tegaat bët fenn, xanaa keneen xewlawaat Pikine nga gis ma.
Sokh, dafa mel ni combat bi dafa am lum la jaral ci sa carrière, ndax gis nañ ni état de forme bi macha Allah, moo tax ma la wax xanaa da ngaa voyagé woon. Ñu gis ni Sokh dafa dugg ci combat bi te combat bi amagul date.
Non, waa combat bi nii commencé na parce que sama adversaire voyage na. Daa dem pour préparer wu ji. Waaw, mais kon man est-ce que damaa war a toog fii rek di xoole te ma xam ne ki may bëreel jàmbaar la? Moom champion la, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Mbër mu yaru la, mbër mu jox nit cër la, te xam naa ni ndaanaan la. Li muy communiquer ak li muy bëre bokkul, comprendre nga?
Ok, kon li muy wax ak li muy bëree du.
Non, waaw, moom ci biir communication da lay jox cër bi nga moom, mais ci biir làmb day def li ko làmb may. Kon xam naa ni moom jàmbaar la quoi. Te it maag moom naxante xajul suñu diggante, parce que man dafa am fu ma nit ñi di xaar, ma ñëw mu am nu mu demee. Su ma bàyyee ñëpp jël ko, am na lu tax ma jël ko. Yaa du ay waxu kese nag, ndax làmb man Yàlla may na ma si ku ma bëgg a bëreel dinaa bëreeg moom. Yàlla may na ma lool ndax liggéey naa ko ci làmb. Su ma neexoon ma jël keneen koo xam ne dama koy noggatu daan ko, mais loolu safewul parce que nit ñi xaaruñu ma foofu.
Ñëpp loolu la ñu wax nañ ne lan moo tax nga jël ko, ndax yow ay combat risque rek ngay bëre, Sokh.
Gis nga, boo buggee doon jàmbaar da ngay bëreeg ay jàmbaar. Maa ngi dégg yooyu yëpp, ay Jackson nii, Jackson nee, mais nañ ko teg ci cadre làmb rek te xam ni Jackson mbër kese la, mënu ko weesu. Lu mu mën ci làmb mën naa lu ko raw. Xëy na daa am nu mu demee rek, mais sant Yàlla parce que loolu mooy yokku nit jom, te man borom jom laa. Te bu ñu yeggee ci bis bi nit ñi dinañ xam ne borom jom laa.
Mais Sokh, lan lay wax mbëru Sénégal yi? Ndax gis nañ ni Sokh dafa dee déclaré na bàyyi naa, adduna bi ñëpp jug, ñu gis si mbër yoo xamante ne ñu dëkkul sax Pikine ñoo ëpp. Gis nañ Géejawaay mbër yëpp ci communiqué. Loolu lan lay def si Sokh?
Sant Yàlla la, parce que man biñ ma xamee ba léegi ci làmb, bien vrai que nag damay communiquer, damay wax rek, mais musuma wax lu ñaaw, musuma wax luy déstabiliser kenn, musuma wax loo xam ne buñ ko déggee ci nit kooku xool ko xeeb ko, ndax taalibe Sëñ Tuubaa laa. Rus naa man taxaw di wax lu ñaaw, parce que sama yaay sax bu ma communiquer lu bari bu ma gisee day mer. Kon man aw ma droit tey taxaw di wax benn erreur ci communication, parce que doomu jàmbur laa te dañ maa éduqué. Te tey boo nekkee quelqu'un bëgg a ñaawal nit ki wala nga bëgg a wax ci moom loo xam ne tey lu ko nit ñi di xeebee la, war nga xoolaat yow sa bopp, ndax ni nga amee ay wayjur noonu la amee ay wayjur. Kon na gars yi di éviter communication boo xam ni da nga koy teg ci deru nit ki te doo ko teg fenn. Man du ma def loolu, te billaahi ba keroog may bàyyi làmb nit du ma dégg may wax ci deru nit lu ñaaw. Bu ma defee lu ma met sax mun naa ko muñ suma xol wala ma dajeeg moom xeex ak moom, mais pas ci ay média. Maa ngi ñaanal ñëpp, gis naa taxawaay bi, gis naa ñëpp communication yi ñu ci def, parce que xam nañ ni Sokh mbër la. Man bu ma bëggee mbër laa, bu ma bañee mbër laa. Xëy na daa am nu mu demee rek, mais sant naa bu baax, ndax taalibe Sëñ Tuubaa laa, ñàkkuma dara. Barke Maam Serap Fall.
May jeexalee ak yow muy Forza ak Franc. Gis nañu da nga bëre ak Franc, Forza ak Franc, combat boobu nan nga ko gisee?
Ñoom ñaar ñëpp pare nañ, ku ci ndam li jig yàlla na la ko suñu borom jox. Maa ngi tuub di jégalu bu baax, jaajëf.
Yon bayirim.